Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoor.
Léegi nag sëriñ bi itam beneen baat moo di sëriñ bi, nit ki bu fekkee da ngay wax ak mbooloo, da ngay wax ak ñoom ci lu ñu xam. Ne sëriñ bi moom li mu yor ëpp na tarix, waaye gannaaw dafa mel ni te ay turuq la fi fekk. Day mel ni bu ñëwee ne man yoruma tariqa itam, day mel ni am na ñoo xam ne dañu koy dégg, ñenn ñi man di wax kon si bi du tariqa lu doon. Bu fekkee lislaam rek la, kon lislaam ji moom mu ngi foor, waaye tariqaam nag wuute na ak turuq yëpp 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 yëpp. Dañoo wax ne nit Yàlla dañoo wax ne turuq ak turuqu al musilatu awil muwajjihatu ilallahi tabaraka wa taala bi adadi anfasi bani aadam. Turuq yi jëm ci Yàlla mënees naa wax ne toll na ni nooy doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf. Waaye sëriñ bi moom waxoon na ne qad xuttali bil Mustafa xayri rusul tariqatan naasixatan kulla subul. Yow sunu borom wommatal nga ma ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama tariqa boo xam ne man suuxal na mboolem yoon yi. Loolu kon il faut ñu jàpp ne rek tariqa la, waaye bokkul ak tariqa turuq yi nga xam ne fi nekkoon. Ndax nit koo xam ne dafay dem ba sunu borom da koy wax loo xam ne da koy wax loo xam ne boo koy wax loo sax dana metti ci moom, waaye da ko dul sañ a bañ. Te loolu bu koy wax itam day wax ne du damuwuma kat, waaye dama ko sañ te bañ. Bu ko sañ sunu borom di bind loo da ko bindal naa ko ne ko dama laa wax ne yow laa gën a sopp ci mboolem li ma bind. Te loolu bu ko bind looy bul ko bind, dafa mel ni bi mu koy bind dafa mel ni daa metti ci moom ngir ñi bind dañoo bari, waaye mu ne ko bindal rek. Allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhab. Sunu borom xamal na ma ne man sëriñ, man Xaadimu Rasul, maa gën a sopp fi moom képp ku ñuy sopp ak lépp lu ñu sopp. Loolu nag am na xisa boo xam ne ci lay jeexale. Sëriñ Mor Mbacke rahmatullahi taala alayhi, ñu bari fii xam nañu ko, bokkoon na ci jëwriñu Cheikh Mouhamadul Fadil bi ñuy tabax jumaa ji. Tubaab bi ñuy wax Escatina, keroog bi ñuy teg bi ñuy def béton ci soror bu mag boobu ñuy wax Lamp Fall, nga xam ne lu war a mat nangami téeméer nit wala nangami junni nit yoo xam ne dañoo wër soror bi, def lu war a mat 40 mètres ci biti, yor ay pelle, ñi yor ay palaat, kenn ku ne da nga jël palaat sànni sa morom, sa morom sànni sa morom, sa morom sànni sa morom, mu àgg. Tubaab bi taxaw ca kaw di seen di xool mbir mi, te ñi kenn fayu leen, kenn woowu leen, daanaka dañu volontairement. Mu di ko xool, di ko xool bu yàgg, mu daal di wàcc, mu daal di ñëw Sëriñ Mor Mbàkke ne ko dama lay laaj sunu borom, tubaab bi gëstukat la, sunu borom li mu bind kum ci gën a bëgg? Sëñ Mor ne ko xanaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah, man de loolu d'accord ci. Mu ne ko ndax d'accord ci? Mu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàng naa biographie fi mu juddoo ci Makka Mukarrama, lam fa daj, ak bi mu fa jógee dem Madina Munawwara lam fa daj, ak bi muy wuy ji boromam, situation ni mu social am ni mu demee woon, bi muy dem di wujji borom dafa bàyyi ay bor. Te loolu dëgg la, fekk na mbubbam ña ngi ko tay ci benn chiffre lañ ko def lam daj Madina nag, fa tabaarakallaa, lépp gaa yi xam nañu ko, ñu ci siira. Mu ne ko loolu nit ki bu fekkee da nga koo bëgg, da nga koy defal ay bien. Gannaawam nag waxuma nag lan lañu, waaye gannaawam nag mboolem li bokk ci moom rek li ñu leen def kenn mosu koo gis. Man daal d'accord maa yow. Sëñ Mor ne ko kon léegi kaay ñu dem ci ki nga xam ne moom moo la fi indi ma fi, muy Cheikh Mamadou Fadil. Mag la, borom xam-xam la, te mooy borom dëkk bi. Daal di ànd ak moom dem ba ci Cheikh Mamadou Fadil, mu toog, mu ne ko tubaab bi daf maa laaj laaj boo xam ne li tontu naa ko, waaye li ma ko tontu dafa nëwul. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa nu bokk yilif, na la ko wax. Tubaab bi daal di wax sëñ Mor li mu waxoon, li mu wax sëñ Fadilu, li mu waxoon sëriñ Mor. Sëriñ bi daal ne ko loolu sax amul laaj. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la suñu borom gën a bëgg ci li bind. Ndax Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom nga defe ne moom la gën a bëgg ci li bind, lim am ci daraja Rasulullah moom la ko amee. Tubaab bi ne ko daal loolu canal, espèce canal la rek, waaye man d'accord li daal boo ko bindee ci Moom la ñu xam da nga koy defal ay bien, waaye nit koo xam ne da nga ko bëgg, yaa ma gënal ci li ma bind, ba noppi def ko muy souffrir daanaka bien yëpp. Tubaab bi nanguwul, sëñ Fallou insiste ci li wax, tubaab bi itam di nga sikki sàkk daal dem yoonam. Waaye ba mu demee, sëñ bi daf ne tubaab bi mën naa yàqum xel de, mën naa yàqum xel, waaye xam nga raw ndax moom lu mu gis ci kii ba naw ko rek, li jël kookee moo ko may. Lu mu gis ci kii ba naw ko rek, li jël kookee moo ko may. Kon nag ngeen baal ma rek.